Ñun taalibe Muhammad lañu, mooy suñu modèle, amul werante. Moom wax na leen ni dafay fekk benn détail, mu fexe ba civilisation asamaan mën ci sukkandiku. Xam nga temps yi Alquran di wàcc ci moom, moom bi Alquran laata tàmbale wàcc ci moom, am na 3 at yuñ koy jàngal yëg yëg, te Alquran commencé gul wàcc, waaye ñu ngi koy jàngal yëg, parce que bu ñu ko deful noonu, bu ñu ko bettee mu gaañ ko. Ñu am 3 at, léeg-léeg mu am lu mu yëg lu ko xaw tiital, mu jéem a ko interpréter, seet ba xam loolu, ba ruuxam miin ko, xolam miin ko, yaramam miin ko. Am na benn bés bi Alquran commencé wàcc, nga xam ne léegi jeex na, Alquran na koy jàngal, moo ko naan jaaral fii, moo ko naan defal lii. Yëg-yëg bi muy am bu aaye dee dikk, mu am yëg-yëg ba te aaye bi dikkul. Mu ne ko nag il y a un blocage quelque part. Mu geestu yem ci jigéen ji, fekk jigéen ji deful musóor ci boppam. Mu ne ko jëlal sa musóor teg ci sa bopp. Mu jël musóoram teg ci boppam rekk, blocage bi nekk. Actuellement mi ngi jur coow lu bare. Parce que ñi ko bëgg interpréter ci cadre madahib yi, wax nañ ci lu nekk sax, am ñu naan kawaru jigéen dafa rey malaaka. Wante pour gàttal, kiy indi aaya bi gan la, te jigéen malakun la min malaikati rahma, c'est l'ange de la miséricorde. Kooku malaul axla yépp d'accord nañ ci. Waxuma nag digganteem ak doomu bàjjanam te muy góor, jigéen góor doomu bàjjanam la. Bu tayee góor gi ni ko seytaane si, mu ni ko yow itam mbaam mi, kooku c'est normal. Mais bii nuñ ko mën a interpréter moo di jigéen kawaram ci taaram la bokk, te lépp luy taaram bu dul pàppam, bu dul càmmiñam, bu dul jëkkëram waru ko gis. Kooku noonu rekk la, mais ci charte fekk vertu yi ñoo moome. Waaye su fekkee ni vertu yi moome wuñu, tendance yi ñoo moome, il faut faire attention. Waaw, bañ a bareel commentaire.
Moomuloo nit ñi, waaw, moomuloo nit ñi, rawatina bu fekkee ni danga ko bëgg a commenter ci façon bu nga xam ni bu tendancieuse lay doon, baaxul. Mais du tee détail la bu nga xam ni civilisation asamaan sukkandiku na ci. Daf koy faral di def. Moom di pexe amul, ndax itam xam nga nit nattoom ci kaw suuf bokk na ci li koy mën a dimbale ba mu fàtte ko, ñu wàcceel ko jigéen, li taskunu ilayha. Waaw, parce que Yàlla mi xam jawhar te bind ko, xam màdd te bind ko, xam na ni nit ci kaw suuf ci nattu la nekk. Moo ko dimbale rekk ba nattu bi woyof, te li mu ko dimbalee pour nattu bi woyof, jigéen ca la bokk. Mais nattu la, waaye nag def na lu nekk pour nattu bi woyof, parce que jawhar bi la muur ban, te ban normalement ñu ngi ko war a dundale fumier puupu fas, mais fexe na ba ban bi ci nit ñu di ko dundale biftek, di ko wutal njaru sow, yépp pour woyofalal ko nattoom bi ci exil bi. Faf nag wàcceel ko jigéen mu nekk malaku min malaikati rahma. Xamuloo ni jigéen ji ngay xëy di xuloog moom ba jant so, am na fu mu la féete, xamuloon. Looloo tax sunu borom kenn dafa xamul noo koy taggee, waaye daal ku yiw la. Waaw, ku yiw la, ndax exilé nit ba noppi mu jaral la yii yëpp nga defal ko ko pour mu bañ a yëg exil bi, ba moo dellu si nga soog koy delloo ca état jawhariyam. Ban bi nga muur nit bu la jaralee defaral ko biftek walla ceebi jën, bés boo dindee ban bi wéetoog jawhariya bi, kon loo koy defal? Loolu kenn mënu ko natt, loolu kenn mënu ko natt, loolu kenn mënu ko natt.